Bismil mujjibi man jili joobe maay jóg di joobe mbër mii di sëñ ñaan ngir xam ko war na te am ko doy na ngir may ya rëy na. Xam leen sëriñ ñaan na ngeen xerawlu déglu ta teewlu ci lii ma jublu muy tagg sëñ ñaan. Ku Yàlla màggal te jox ko ak pal nañ di ko màggal te moo di sëñ ñaan. Nga neelu Yàlla lum wàcce duniya jox ko mayam ya moom mii di sëñ ñaan. Nga neelu Yàlla lum wàcce duniya jox ko mayam ya moom mii di sëñ ñaan. Ku teel a mokkal xuraan te ngéejël xam-xam te sellal la moom sëriñ ñaan. Jàngale ak yar la def ba am cër am diine am ngor moom mii di sëñ ñaan. Ku teel a nangul Seex Bàmba jébbal ko ay mbiram jël ndam yaa di sëm ñaan. Ku teel a nangul Seex Bàmba jébbal ko ay mbiram jël ndam yaa di sëñ ñaan. Gëm na boroomam jaamu boroomam raw nay moroomam jaajëf sëriñ ñaan. Bàmba la wóolu te moom la doyloo ba xëy gërëm loo ko moom sëriñ ñaan. Moo sopp Bàmba jox ko xolam ba xëy gàddu yan ba naw naa sëriñ ñaan. Joxe addiya la laqe ndam ya ak may yu rëy ya ëskey sëriñ ñaan. Doonoon na jàmbaar ba fu masaa jaar jëf falu jarkaar yéem naa sëriñ ñaan. Yàlla gërëm ko yonen gërëm ko Bàmba gërëm ko kenn du sëñ ñaan. Yàlla gërëm ko yonen gërëm ko Bàmba gërëm ko kenn du sëñ ñaan. Daa doon borom baax tey wane xar baax bay xotti ay baax ëskey sëriñ ñaan. Xar baax ya moo tax ñanaaw ya daa wax muy xam la ñuy wax jaajëf sëriñ ñaan. Léeg-léeg mu gis lool digam ba teewul baatin ba tuutul moom mi di sëñ ñaan. Léeg-léeg mu gis lool digam ba teewul baatin ba tuutul moom mi di sëñ ñaan. Làq na jagle yu jar di xamle te mën a bégle ku soppu sëñ ñaan. Bàmbaa ko fàggul ci Yàlla ak pal ba muy joxe pal moom mi di sëñ ñaan. Waaju ko jébbal boppam te dëggal buur Yàlla muccal ko ngir sëriñ ñaan. Ku dégg sax aw turam de jëm kaw te mucc nag faw wu ngir sëriñ ñaan. Lii la dagaanoon Seex Bàmba mam doon jëfal gërëm leen sun maam sëriñ ñaan. Lii la dagaanoon Seex Bàmba mam doon jëfal gërëm leen sun maam sëriñ ñaan. Seex Baara def na ci moom lu jar na biral te jóg na ngir xamle sëñ ñaan. Seex Baara def na ci moom lu jar na biral te jóg na ngir xamle sëñ ñaan. Da koo liggéeyal dëggal ta sellal daawu ko gantal nañ roy sëriñ ñaan. Seex Bamba moo ko digal mu def ko sangam ta roy ko moom mii di sëñ ñaan. Sëñ ñaan jëfal ko lool ñépp a xam ko ba mu xëy gërëm ko jaajëf sëriñ ñaan. Daana ko santo te mus la gànto ba mbir ya anto ëskey sëriñ ñaan. Ndigal lu rëy rëy sëñ ñaan bu cey xëy mu sotti ëskey maanaw sëriñ ñaan. Mësula toqi te musula yokki boole di ñuqi roy leen sëriñ ñaan. Guy mbind gii sax sañcam ba moo tax sëñ Baara xëy wax lu rëy ci sëñ ñaan. Guy mbind gii sax sañcam ba moo tax Sëñ Baara xëy wax lu rëy ci sëñ ñaan, daf ni ko ñaan tey def naa la man ngay.
Baax yi wuutu ko ba ni ñu fi jógee ñoom ñëpp ba liggéey bi agsi ci moom mii ak njàmbaar ma sa sax. Ndax xam naa du mën a ñàkk ma indi ci ay tegtal yu tuuti rek. Kenn ku nekk xam na ne biir kër Serigne Ñaan bari na lu mosaana te ci yoonu murit. Bu ndigal li agsee di dox ba agsi ci biir kër Serigne Ñaan, bés boobee la tëtë boobee di jeex. Mën naa cee indi misaal yu baree bari, waaye jataay bi laaju ko xëy na. Bokk na ci rek tiwo boobu ñu doon gas, te mooy tiwo bi jaaroon biir marché Ocass jóge jumaa ji noonu. Biñ ko gasee mu të, nga xam ne kuñ ko sant rek day mel ne da koo xaw a tële. Mag ñi am ci ku ne sëñ Fallu, xanaa sëñ Jóob ñaan, mu ne wax ngeen dëgg, sëñ Jóob ñaan sama waaja. Kooku de bu ko yëgee rek lépp sotti. Mu yónnee ci Baye Serigne Jóob ñaan, wax ko ko. Baye Serigne Jóob ñaan ñëw ànd ak fere yi. Biñ ñëwee, li njëkk li ca Yàlla njëkk a defee tawfeex, wax nañ ne sëriñ bi daa taxaw firi parasolam bi, parasolam bu tedd boobee mu daan yor. Wax nañ ne taw bu baaree bari moo sóob ba foofa tooy xëpp xëpp xëpp, nga xam ne ñi ko doon gas wax nañ ne saa yoo li ngay gase soo ko jamee day dem ci biir ba jaaxal la ñu dindi ko. Nee nañ kii boobu ci la Sëriñ Jóob ñaan gasee tiwo boobee ci diir bu gàtt ba sëriñ ba amee ko na nga ko bëggee. Noonu it la mel ci biir ëttub kër Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, tàmbalee ko ci kër Sëriñ ñaan, ci Sëriñ ñaan ci boppam. Ndax xam ngeen ne sancub guy mbind Sëriñ Bara bi mu ci jotee ndigalul Cheikh Mouhamadul Moustapha, te xelam da Sëriñ ñaan taalibeem bu mag ba, bi mu yónnee ci moom jox ko ndigalul mu sanc ko, te ne ko bu mu ëpp weer, gis ngeen na ca Sëriñ ñaan doxale. Pastef boobu bii mu leen di wax, nee na ca la moom la ca Sëriñ ñaan doxale. Ndax la waral Pastef ba mooy ba mu àggee la jëkk a def mooy sempi néegu boppam, digal fere yi ne leen kenn ku ko man ku ne na sempi néegam. Ña ko man sempi seeni néeg, ña ko mënul wuti per, ñi ay laa, ñi wut ay xer, ñi wut lépp, mu boole ca teraanga ju bari ñëw sancal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara kër googu ci benn bis. Loolu la Sëriñ ñaan defoon ci bis boobu. Kon nag nee na Pastef boobee ba léegi nii tey jii la waalo gën a ay. Waxuma la góor ñi, waaye jigéen ñi koo ci fëgg ma nga fees dell ak Pastef boobu. Te nee na loolu du fi mos a jóg mukk, ndax lu ci waay waye di ba mel ne man mii di wax waye di waye di, saa yu ndigal jógee mbaa lu baax jóg rek ba nga te naan yomb ne ca dagaj doo ko yëg. Loolu moom lu fi sax dàkk la, te it du fi jóg bu mukk. Sëriñ bi nee na xelam dal na ci bu baax a baax ci fàgguteef boobu nga xam ne kilifa gu mag a fàggul nanu ko. Kon nag nee na mi ngi ci sant bu baax te di leen ci santaaleel. May faral di wax ne képp ku ñuy tudd ne ci njabootu sëriñ ñaan nga bokk, war ngaa xam ne gañe nga bénéfice yu baree baree bari. Ndax la ci jiitu mooy njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara day bokk ca rek day taw féex, ndax sëriñ Bara moo bari jagle te suñ boroom a ko ko jagleel. Mu bari it lu mu jëlee ci way juróom Sëriñ Touba radiyallahu taala anhu. Bokk na ca li may faral di wax, damay wax ne képp ku aju ci sëriñ ñaan, buñ ne sëriñ Bara am na leetar bu bàyyi ko woon ci boromam jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te suñ borom doon ko ci xam ne képp ku aju ci yow du dajeeg lu koy lor adduna ak àllaaxira te day texe. Loolu dama ne njabootu sëriñ ñaan ña ngi ca biir ba noppi. Kon ya ca desee yëpp yëpp ay mbaquus la, ay mbaquus ak yeneen ak yeneen la. Kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Kon nag ngëneel loolu mi ngi ci biir ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Ndax xam ngeen ne sëriñ ñaan day ba mu doxee ba dem gànnaar, la mu wax sëñ Tuubaa bokk na ci, mu ne ko képp ko aju ci man bu faatoo bu mu lakk. Sëriñ bi ne ko defal nañ la ko. Mu ne ko Mbàkke nga defal ma képp ku sant Jóob dem ci ak rëy. Mu ne ko Mbàkke defal nañ la ko. Mu ne ko Mbàkke yëmuma ci loolu, waaye ma bëgg nga defal ma sama tur bi képp ku ko dégg bu faatoo bu mu dem sawara. Waaw, loolu nag fu ma ko nettalee damay wax ne Sëriñ Tuubaa am ram moom nit ñi duñ ko bàyyi xel, waaye fu ne la koy defee. Ndax fi ne mboolem li kilifa yu mag yi ñuy tudd ci Tuubaa yëpp li ñuy bari bari, sëriñ ñaan rek nga ciy dégg ñu ciy tudd aw turam. Borom sareet yeeg borom oto yi foo dégg ñu naan la sëriñ kër sëñ ñaan, kër sëñ ñaan, kër sëñ ñaan. Keneen ku ñuy wax ab quartier am la ñuy tudd wala ñu tudd santam, waaye duñ tudd turam. Kon nag ma ne ram googee sëriñ ñaan ñaanoon sëriñ bi ci aw turam, ku ko dégg du lakk. Loolu laa wax ne kon borom oto yeeg borom sareet yi sax ñi ngi liggéey ci ram googee. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, képp ko ak sëriñ ñaan war ngaa sant Yàlla bu baax a baax, ndax biir nekk gi nga nekk ci biir njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Waaye war ngaa sant Yàlla bu baax a baax ngir cër yi sëriñ ñaan jagoo te mu bokk ci. Damay wax ne moom mooy borom ngërëm ci kaw ngërëm, ndax ngërëmal borom Tuubaa day ku ko am dolli ci ngërëmul Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Damaa wax ne ku ko am kooka koo ñee xamoo ko, koo ñee rek xamoo ko. Kon nag nañ góorgóorlu bu baax te dollee takkaat suñuy laxasaay. Te Serigne Lamp mii ne ci sunu kanam, ñu ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér, ñaanal njaboot gi yëpp ñu yàgg fi te wér, te ñun taalibe yi ñu sàkkoo ñaanal suñu bopp te ñaanal ñu ñoom kilifa yi ñu yàgg fi lool te wér, ndax buñ fi yàggee njariñ rek lay doon. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, nañ ko bàyyee xel noonu bu baax a baax. Man da waxtu wu ne ma wax ko, man de fi ne ku Yàlla bind ñeewuma ko nag moom ci wàllu woowu, wallahi alasim, li ma lu ma gëm laa wax nag, lu ma gëm laa wax, ku Yàlla bind ñeewuma ko ci wàllu woowu. Sama xel dal na bu baax a baax.
Sama xel dal na bu baax a baax ci bopp bàyyee kilifa gi mu yëkkati ko, waaye kàddu yooyu la ne woon nañ ko jàllale. Sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax a baax fédération Sëriñ Bara Mbacké ci njiital Sëriñ Mbay Seck, ñoom it teew nañ fi, mi ngi leen di sant bu baax a baax. Ñuy ñaanal bu baax a baax jàmbaari liggéey bi, jàmbaari kër gi, Sëriñ Abdul Karim moom Sëriñ Abdou Lahad, suñu borom fëgg yaramam may ko ak wér, ndax kooku day njaboot gi yëpp ràññe nañ ko ci taxawaayam ci kër gi, moom itam ci lépp lu fi xew ak lu aju ci kër gi, kenn ku nekk ràññe na ko ci. Bis bii ci ñi ci gënoon a taxaw la bokk. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kenn ku nekk gis na ne njaboot boppam gi da leen ko daan soññi te da leen koo soññi ba tey sax ñu taxaw, ñoom ci ay taxawaay yu rëy yoo xam ne ku fi ñëw rek, ku fi mës ñëw rek teg nga ci sa bët. Kon nag sëriñ bi mi ngi koy sant bu baax ci loolu te di ko ñaanal, di sàkk it mbooloo mi ñaanal ko suñu borom dolli ko defal tawféex bu baax a baax, te defal tawféex mbooleem képp koo xam ne tamit suñu borom dogal na ci moom yaramam xaw a diis. Kon nag sëriñ bi mi ngi sant ñëpp, ku ma limul man mii maa juum, waaye sëñ bi moom li nekkoon ci xolam mooy ñu sant ñëpp, tudd ñëpp. Waaye nag mi ngi leen di yëgal ne kum tudd kum tudd sant na la bu baax a baax. Maa ngi jégalu lu ci dëng ci man la, waaye mate woon na ci sëriñ bi. Kon nag damay wàccee foofu sama kàddu ndax jataay baa ngi bëgg a yàgg. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nee na di ci teg alhamdulillahi rabbil alamin, ndax la woon démb mi ngi fi ba tey. Kon nag mi ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare ci turu Serigne Moustapha. Nee na xelam dal na bu baax te wóor na ko ne Serigne ñaan a ngi fi. Kon nag alhamdulillahi rabbil alamin, ndax Serigne Bara kat bi muy ñëw Touba am yitte ju ko yitteeloon lool. Ba mu ko waxee Serigne ñaan yi la yitte joojee faju. Serigne Moustapha it nee na moom mi fi nekkal Serigne Bara nee na yitte ju mu am te mu jaaxal ko, bu ko waxee waa kër sëñ ñaan rek yitte joojee faju. Kon nag loolu yàlla na yàgg. Sëñ ñaan yàgg naa am ndam ci Serigne Bara, waaye yéen ñii ko wuutu it seen ndam yii ngeen di am yàlla yokk, yàlla dolli seen wér, yàlla dolli seen kattan, ndax yéen kat ku bokk ci Serigne Bara bu leen ñaanalee boppam la ñaanal, ndax lu ngeen am génnul Serigne Bara. Kon nag kenn ku nekk ci yéen yaa xam li nga bëgg, yàlla ni ko Serigne Touba defal. Nee na ni ko Serigne Lamp waxee léegi, ñi nga xam ne dañoo bokk ci Serigne Bara woon ba di ko bokk ci Serigne ñaan, te cër boobee it neex leen lool, ba lépp loo xam ne yëkkati nañ ko ci kër Serigne ñaan, ñu summi seen daraja, summi seen lépp, ñëw ànd ko ñoom. Ñooñu it sëñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax. Serigne Lamp mii nag lépp lu mu amagut ci lu baax daa jotagut, waaye dana ci jot, ndax ku nangu woon a toppe la, musta nangoo feeñal boppam mukk ci kanami ay kilifaam, ku leen déggaloon la. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen ay rakkam ak i doomam, da ngeen koy fay bor rek, waaye nag yàlla na yàgg seen àndandoo gii, yàlla na yàgg, ndax sëñ Moustapha kat nee na li muy fonk fonk sëñ ñaan, bu fekkoon ne njaboot gii dañoo tasaaroo, wax dëgg yàlla bu nu demee nii amee, bu leen ko sante it du ci am lu mel nii. Kon nag mi ngi leen di sant bu baax, ba lépp lu mu yaakaar ci yéen ba digal leen ko, ngeen def ko nu kaw njort. Waaye moom it mi ngi ñaan ci darajay Serigne Bara, lépp lu ngeen yaakaar ci Serigne Bara, yàlla leen ci Serigne Bara defal lu kawe seen njort.
Nee na te loola am na ci njort bu baax. Ndax Sëriñ Baara moo bind ci xalimaam wax ne: Yow sunu boroom, maa ngi lay ñaan, maag sama njaboot, lépp luñ la ñaan, na nga nu ko may ba may nu lu ëpp loola. Kon nag loola ci la Sëriñ Moustapha sukkandiku ba ñaan sunu boroom mu defal leen lépp lu ngeen bëgg. Lépp loo xam ne façon ngeen ko ci liggéey bu mu leen mosoon a jox, yaakaar bu ngeen mosoon a am ci liggéey bu mu leen mosoon a jox, Yàlla na ngeen am lu kawe seen njort ci liggéey bii. Ndax liggéey bii kat liggéey bu diis la, te pësteef ngeen ko defee. Waaye kon heure bii du fekk sax mu xaaj. Waaye pësteef moom, lu mu dugg rek ndam da cay yomb. Kon nag Yàlla na leen ko Yàlla yàgg a defal. Lépp nee na leneen li ci des nag mu bàyyee ko Serigne Cheikh Bara mu àggale ko.
Baax na kay, yaa ñaanal
Yokk nga.
Lu ngeen mos joxati.
Te ndigal lu leen mos a joxati,
Yàlla ngeen ci am ndam lu kawe ndam li.
Yàlla na ngeen ci am ndam lu kawe ndam lii. Jërë ngeen jëf. Kon foo ay toll na tàllal te lu mu bëgg na ko fas ci ñaanu sëriñ bi. Amiin, amiin, amiin. Barke Cheikh Mamadou Lamine. Amiin, barke sëñ Ñaan Diop. Amiin, amiin Mbàkke. Amiin, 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 amiin Mbàkke. Amiin, amiin, amiin Mbàkke. Amiin, amiin, amiin Mbàkke. Amiin, amiin. Sëriñ bi mi ngi sant.